Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.
Wa xarama araamal na allahu Yàlla subhanahu sori naa ko lépp loolu ci moom shurbal xamri naan sàngara xaliliha aji néewam wa kasiriha ak aji bareem. Su borom kat dafa araamal lépp luy xeetu sàngara. Bi ñee nag lii sàngara la, naan ca lu bari ak naan ca lu néew ñooyemoo, lu ci nekk rek lu araam la. Wa sharaabul arabi naanu arab yi yow ma isin ci bis boobee fadixu tamri xonjal tàndarma la woon. Wa bayyana te biraloon na ar-rasul yonante bi alayhi salaam ne ànd kullama naka lépp loo xam ne askara màndal na kasiruhu aji bareem minal ashribati ci naan ya fa qaliluhu topp aji néewam xaraamun aji araam la. Nee na ba yàllay araamal sàngara booba daa fekk arab yi ñu daan jël tàndarma xooj ko njambaan ko mu foor a foor ba nga xam day màndal. Yonent bi daal leeral ne lépp loo xam ne xeetu naan la buy màndal rek dal ne doon sàngara. Ni mu waxe ne lépp luy màndal ci xeeti naan yi dañ cey dégg ne kon loo xam ne du lu ñuy naan waaye nag mën naa màndal, am na wuute ci diggante boroom xam-xam yi. Am nañu wax ne lépp lu mën a màndal doonte sax du lu ñuy naan, ki xeetu yàmbaak xeeti dorog yu bari yi ñook sàngara ñoo yemoo. Te it ñoom ñi wax loolu dañ ciy àtte bu diis a diis ci jamono yi ñu toll, ndax bari gu yooyu bari ak yàq ci àdduna bi. Am na ñu wax ne loolee kat ndegam moom du lu ñuy naan, dañuy seet su fekkee ne kooka jëfandikoo na ca lu mën a soppi am xelam, def na lu araam, te àttekat bu war na koo yar, yar ga nag mooy seet rek la ca jaadu mu teg ko ko. Waaye bu fekkee kooku da caa jëfandikoo rek loo xam ne da koy fajoo te it du wàññi dara ci xelam, du wàññi dara ci yaramam, loola kon dagan na. Bu dee ci wàllu laab gi nag moom dañuy jàpp ne loolu nga xam ne nekkul ak naan ni ki yàmbaak dorog ak yooyu, jëmm ja laab na nga xam ne bu ko defoon ci poosam julliwaale ko itam du tax dara yàqu ci julli ga. Jëmmi sàngara nag moom sobe la, fu mu ko taq rek faaw mu war koo raxas, te ku ko naan it faaw ñu war koo géttan, moo xam màndi na moo xam màndiwut, nañ ko waxe woon ci gannaaw 80 yar. Wa kullu ma lépp loo xam ne xaamara muur na alxaq la xel ma fa askaraxoo te mu màndal ko min kulli sharaabin ci gépp naan, fa hoo moom xamrun sàngara la. Gépp naan goo xam ne rek mën naa muurum xel màndal kooko ba mu sigre daal nay doon sàngara. Wa qaala waxoon na rasul yonente bi alayhi salaam inna lësi naka ka nga xam ne xarama araamal na shurbaha naanam nga, xarama araamal na bayxaa jaayam nga. Yonente bi nee na woon Yàlla mi nga xam ne moo araamal ku naan sàngara ba tey moo araamal ku ko jaay. Wa naxaate mu tere woon xanil xal yi tay ni walis yaar yuy jaxase minal ashribati ci xeet naan yi. Wa zalika te loolee ay yuxlataa moo di bu defi leen jaxase xindal intibaasi fa xonj ga wa xindal shurbi ak fa naan ga. Daa wax ne yonante bi aaye woon na jaxase yaari naan ndax mën naa am àgg ci mën a màndal te doo yëg ne àgg na ci dégg rek màndal. Jaxase boobu ne yaar la, mën naa am ba ngay xonj nga leen jaxase, mel ni nga boole tàndarma ak reseñ xonjandoo njambaanandoo, loolu da nga leen a jaxase ca ba nga leen di xonj. Mën naa am itam nga xonj fekkee, maanaam xooj fekkee xooj fekkee ba ngay naan na nga boole yaari naan yi. Lépp aaye woon na ko ndax bañ Fekk ma àgg ci degré màndal te fekk ne yëgoo ko. Wa naxaate mu tere woon xanil intibaasi walis xonj fi dubbaay ci ab tax wal musaffati ak ndab lu ñu diw goudron. Yonente bi daana aaye ab tax. Ab tax moom pare ñu ko xam, waaye day mel ne ngelaw dugg ko da koy jafe, moo tax daana bañ kenn di njambaan di xonj ci ab tax, ndax mën naa gaaw àgg ci degré màndal te kooku du ko yëg. Ndab lu ñu diw goudron itam, goudron dafa am doole, daanaka ngelaw ko mën a jaar fenn, kon day daal di gaaw a màndal, daana aaye ku ci xonj. Nga xam ne kon xeeti njambaan yi muy daqaar, muy xeeti yi nga xam yépp rek, li ki buyoo yépp rek, loo ci njambaan ba mu neex te du màndal rek dagan na, xéewal la, waaye nag lu ci dem bay màndal daal di soppi ko sàngara. Wanaha tere woon na moom yonente bi alayhi salaam xan akli kulli sinaabin walis lekk lépp luy boromub sell mina sibaaxi ci dañ ment yi. Yonente bi daana aaye lekk lu amul sell mën a fàdd moroom ma, ni ki mëfër ak teneeg till ak yi demee noonu. Bu dee ci yoonu Maalik nag moom day jàppe tere googu tere sib àggu ci araamal ko. Waxan akli luxoomil humuri ak walis lekk yàppi mbaam ya ak ahliyat yi ko jug kër. Wa daxalit tàbbi na ma daxalaxaa seen tàbbikaay luxoomul xayli yàppi fas ya wal bixaali ak baxala ya. Li xawlillaahi ngir wax Yàlla tabaraka wa taala li tarkabuha ngir ngeen di leen war, ngir ngeen di leen war, wasinatan ak ngir mu nekk waajtaay. Nee na yonent bi aay woon na lekk mbaami kër yi, mbaamu kër araam na lekk ko. Mbaami àll ya nag moom dana ko wax léegi, yi nga xam ne moom ñëwaguñ ba miin ci kër gi, yooyu moom sañes na leen lekk, boo leen rëbboo mën leen lekk, waaye mbaami kër yi moom araam na lekk leen. Te nee na fas noonu la, bax la it noonu la, ndax nee na suñu boroom daa wax ne li tarkabuha wasiinatan, daa sàkk yooyu ngir ngeen war leen di leen waaje. Wala zakar déet rendi muy jariñ fii shay'in ci dara min xaa ci ñoom. Bu ñu nee mbaamum kër wala bax la wala fas araam na ku ko lekk, kon rend ko du ko taxa dagan, rend ko du ci am njariñ. Illaa fil humur yi ndare ca mbaam ya al waxshiyati yi ko ci njaay àll. Mbaam àll yi moom boo leen rëbboo mën leen a lekk, waaye nag boo leen andee ci kër gi bañ miin mel ne mbaami kër gi itam daal di araam ne mbaami kër gi. Wala baasa ayut bi ak li sibaaxi tayri ci lekk ndegmenti jaww ji, wa kulli si mixlabin ak lépp lu boroom gëddukaay. Gëddukaay moo di we wu ñaw min xaa ci ñoom. Bu dee ci yoonu Maalik moom lépp luy naaw rek ci xeeti ñanaaw yi mënees na koo lekk, doonte sax day lekk sobe mel ni tan wala mu am wewu ñaw di fàdd moroom ma it, tutee rek moom bu dee ci yoonu Maalik lépp luy naaw rek daga nañu lekk ko. Kon ci takk-takk rek bu dee ci yoonu Maalik mën nga ne mboolem njanaaw yi naaw rek lépp lépp dagan na ci yoonu Maalik, amu ci dara dara lu ñuy araamal. Am na ci lu ñu sib nag, ni ki nee nañu liy wax njugub ak may sa njuburu, koy tudde ci arab alwattuwaatu ak alhuduhudu, ñoom dañu leen a sib te ñoom dañuy naaw, ndax dañoo wax ne ñoom dañoo bari ak lekk sobe lool lool. Waaye nag gis nga ne tam bari na lekk sobe di meddi di taxul ñu boole ko ci yéen ñu sib, waaye ñoom daal noonu lañu waxee. Ci takk-takk ba tey lépp loo xam ne lu dëkk la ci géej rek bu dee ci yoonu Maalik dagan na, doonte sax la ñuy wax xajub géej la wala mbaam xuuxu géej wala lay nuru doomi aadama ci géej, teewut yooyu yépp dagan nañu, doonte sax dañoo medd, ndax meddum géej moom dagan na, moo tax ñu mën a jëfandikoo jën ak yena mel. Soo ñëwee ci rab yi nga xam ne ñoo dëkk ci suuf si moom, Dañuy seet ci teqale wépp rabu njaay àll woo xam ne du fàdd moroom rek, bu dee ci yoonu Maalik dagan na. Wépp rab woo xam ne day fàdd moroom ma, bu dee ci yoonu Maalik lu ñu sib lay doon. Su ko defee nag am na ay benn benn yoo xam ne am nañ cay wax, ndax boo ñëwee ci xaj bi nga xam ne moo miin nekk ci kër gi, am na ñu ne dañ koo sib, am na ñu ne daa araam, am na ñu ne déedéet dagan na. Boo ñëwee ci golo am na ñaari wax, am na ñu ne dañ koo siba lekk, am na ñu ne daa araama lekk. Boo ñëwee ci janax dañ koy teqale, bu dee janax yi nga xam ne dañoo nekk fu am sobe di lekk sobe dañ koy sib, bu dee janax joo xam ne fu mu nekk moom du lekk sobe kenn sibu ko, dagan na. Am na lu ñuy tudde bintu xurus, muy rab woo xam ne nee nañu lekk ko day tax a gumba, moom nee nañu lekk ko dafa araam.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.